Mati Dramé, est-ce que Mati Dramé, jàng nga sharia, diine, loo ci jàng? Lan ak lan la wax? Jàng nga Laxdari? Waaw, dama la bëgg a laaj, parce que wér di diine koy jiitu. Bala ngay jël wér, da ngay jël diine, ngay xam lëf ci sa diine, sa farata. Li fi nekk nag mooy lii: su fekkee ne xam nga dara ci diine, loo xam ne.
Déglu leen tuuti, déglu leen tuuti, toog leen, déglu leen, toog leen.
Ma laaj la ndax mokkal nga Jawharatul Kamal. Su fekkee ne mokk na, diine ji am na, jawhara bi mokk na, ma jox la. Su fekkee ne amul nag, dam lay wax ni la da nga koy jàngiwaat ci leeg weer. Ci leeg weer nga ànd ak Abdou Karim ñu ñëw la ci.
Ok.
Jàng sharia wa ma naqasa wa zaada, xam nga da nga jàng sharia bala ngay jubóog Cheikh Tidiane, jubóol ak Yàlla ba noppi.
Ndeysaan.
Wala déet? Bala ngay jubóog Cheikh Tidiane Chérif, jubóol ak Yàlla. Yàlla jëkk ci yow, moo la fi indi. Moo
Dëgg la.
La mu la sant, taxawal ko ci, sëb ci rax leneen, waaye bu loola sell ko bu ci dugal leneen, da ngay am fulla la, dégg nga? Léegi oustaz.
Ana oustaz Seydou Bakar ne nga dimbali ko, moom bëgg naa jël tariqa bi, waaye nag bala ngay jël tariqa, sharia mooy jiitu tariqa. Lu mu néew néew, xamal say farata. Oustaz nag Seydou Bakar ne mi ngi la koy dénk, mi ngi lay ñaan nga dimbali ko. Ne awwalu ma yajibu ala al mukallafi tasxiixu imaanihi. Su ko defee nga dooreel ko foofu nag ci ma altahara wa salaam alsalaa, nga dimbali ko ci imam wala weer, nettali ko ci sa làmmiñ ci wolof, ñetti ndox yi am wala ñetti ndox yi daje wala ñett yi daje ci ndox te ndox du soppiku ba nit mën caa laabe. Bu kàbbaree di julli, xam li muy def lan la, dimbali ko ci mu leer ko fileeg weer. Aha kay, su ko defee nag boole ci nag nga jàng Jawharatu Kamal. Ne ku bëgg a liggéey bay wuti embauche, day fekk nga am métier. Buñ la jëlee tey, nga liggéey tey, waaye dencal ma place bi ma jàngi métier, wóorul, kenn du ko wax. Ustaz Seydou Bakar nee na ko nag boo amee fulla nag, am dogu, daa ko def. Ne dafa mës a gis benn moroomam mu jigéen, mu ñëw ni ko: "Man daal Seydou Bakar, dama bëgg jël werd." Mu ne ko: "Waaw, ndax jàng sharia?" Mu ne ko: "Kii moo may jàngal." Mu laaj ko lii mu ko laaj, ndaw sa tontu ko. Mu ne ko: "Ndax mokkal nga jawhara?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Demal nga jàngi ko." Ndaw sa dem jàng jawhara, 48 heures la am, 2 fan, mu dellu si ci moom. Mu ne ko: "Yow, waxoon naa la nga jàng jawhara." Mu ne ko: "Mokkal naa ko." Mu ne ko: "Tari." Mu tari ko tari bu rafet. Mu ne ko: "Xanaa da nga ko rusoon tari wala da nga koo miinul woon?" Mu ne ko: "Déedéet, xaw ma ko woon sax, waaye bi ma ñibbee yitteel na ma ba ma def ci sama yitte. Moo tax 2 fan laa ko jàngal, mokkal ko, ñëw tari ko ci sa kanam." Ëppale wu la xel, ëppale wu la jom. Kon soo yóbboo nga góorgóorlu. Tariqa bi nag du alalu Alaaji Malik, alalu jaambur la, alalu Yàlla. Ku ciy dugg bëgg mbooloo wala bëgg wut ay nit taf ci sa kanam wala mu wut na kii de sama taalibe maa ko may werd, taxul woon tariqa bi jóg de. Déedéet, taxul woon tariqa bi jóg de. Ñépp a ngi ci exploité ñépp nag, di ci naxe, wallahi. Waaye nag Cheikh na.